Ku ne am nga yitte ju fanaan ci sa xol, waaye yitte ba yitte jeex, xam ngeen ne bi ci gën mooy bi jëm ci Yàlla. Ngeen seet li ngeen yaakaar ne moom la nit ñi gën a aajowoo ci fi mu toll, te li nit ñi am li ci gën mooy diine. Ñu dem ba toll ci diggante boo xam ne ku am xel yaa ngi tiit ngir sa diine, ñi amul xel di tiit ngir seen am-am, ñenn ñi tiit ngir seen jàmm, ngir seen wér-gu-yaram, ñii ñu am ñu denc ko def seen poos. Ngeen ittewoo Yàlla ak yonent bi ak lislaam, bëgg xam ni ngeen di mucc ëllëg, ngeen tànn seen thème bi ngeen tànn, muy thème boo xam ne dafa am actualité, lu tubaab yi wax actualité bu brûlante, muy lu ci xol yi toll, ci jamono ji toll, ci nit ñi toll ci jamono ji. Ngeen seet ko, bëgg ku leen ci waxtaan. Ma di leen sant kon, di leen gërëm, cant bu amul àpp, ndax képp koo xam ne woote nga jëme ci xam ne diine Yàlla ji, sa tuyaaba Yàlla dong ko xam yawmal qiyaama. Te la wuyu itam def ca la mën ak ka ñëw fekk ko, bu keroogee bu ñuy fay, ku ko fekke ñee leen ba ci bokkul woon. Jamono bii ngeen bëgg a xamee ne jullit di jàppe diineem, di jamono bu wuute li nu weesu. Dafa am shaa'ir bu ne woon, maanaam poète arab: ata zamana banuuhu fi shabibatihi fa sarrahum wa ataynaahu ala harami. Mu ne ñun njëkk ñi ñëw nañ ci àdduna, fekk ci àdduna bu bees tàq, lépp bees, ngir fekk fi lu leen gënal, fekk fi la gën ci ñoom, fekk fi la dal seen xel, fekk fi jàmm, fekk fi lépp. Ñun ñëpp ba àdduna màggat, ñu ñëw fekk fi lu ñu soof. Danger bi tax képp ku am xel nelawatoo, dëgg dëgmal doomu aadama yi. Nit aajowoo seetaat xelam, dellu gannaaw, aajowoo ay leçon yu dëgër yu tegu ci dëgg te am njëriñ, mu gànnaayoo ko. Leçon yoo xam ne day yee xel yi, yëngat itte yi, dekkal li dee woon, teg ko ci yoon wu jub boo xam ne ku ca jaar doo ko rëcc ëllëg. Doomu aadama war a yëkkatiku ba ca kaw njolaxtan la, sëpp àdduna bi nga xam ne daf koy fekk muy matérialisme rek. Nit ñi njëriñ lu teewul lu ñu mënul a teg seen loxo jaralu leen dara. Doomu aadama mel ne dañ leen a xabtal ci li leen di lor ëllëg. Mel ne ku jóge ci kaw njolaxtanal doj, xalambaay wut ci suuf. Àdduna nekk diggante ragal, tiit ak yaakaar, ñaar yëpp teguñu ko ci lenn loo xam ne fondement la. Ànd ak xër boo xam ne jéggi na dayoo. Ñu fàtte lan mooy sensu dëgg dëgg bi ak dund ci àdduna, lan mooy sensam, lan mooy réalité am. Ñu fàtte ko bu yàgg. Doomu aadama jàng nature bi ba mokkal ko, xam régal yi yi ko régir, di naaw ci jaww ji, di dem ca weer wa, di xot ci biiru nit, dindi jàngoro ji, nekk ci di janloog lay xew ca Amérique, lay xew ca Makka, di dégg la ñuy wax, fexe ba mën a jëfandiku ci doomu aadama mu mel na leen gënal. Noonu ñu note suuf si, note ko nit ñi, note ko jaww ji, note ko géej gi, xam li ci nekk lépp. Mu di njàmbaar ak itte soo xam ne jëmee nañ ko ca la leen ko jaral li teew ba àgg foofu, waaye li not seen bakkan, seenu njàmbaar jëmu ci. Lii tax àdduna bi neex a dëkk, jàmm kese am ci, nit ñi nekk ci yoon woo xam ne buñ ci jógee ëllëg duñ ko rëccu, te texe gu leen xam-xam mën a may ci àdduna, jub mën na leen a may du ko ëpp fuuf ëllëg. Ñu sàggane loolu. Àdduna bi kon toll ci li arab di wax azma, mooy li tubaab di wax crise, crise boo xam ne du crise spirituelle sax rek, mais crise métaphysique la. Nit ñi mbirum baatin, mbirum leeru Yàlla, Mbirum yërmande Yàlla ñàkk ko faale yemuñu ca, ndax matériel bii ñu gis àdduna daneen nga ca gannaawam, loola foofu la tudd di toll. Lay xew ëllëg gannaaw bu nit ci deewee suñu yoon, ndax dara nga ca gannaaw dund bii wala dara nekk fa suñu yoon. Nit bu dundatul jaar-jaar yi mu war a jaar, la fay xew la koy waral suñu yoon. Daal di doy waar lool. Kon li shaa'ir bi di poète bi waxoon ne danoo dikk fekk àdduna bu màggat bu ràpp, ñu dëkke ko ràpp ràppam yi dinu lor te nu jàpp ne moo nuy jëriñ. Dal di ñëw. Ku nekk xam na ne àdduna li ci wéy ak li ci des sore nañu lool. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mab'asi wa qiyaamu saati hakaza. Jamono ji ma ñëwee ci àdduna suñu borom yónni ma ak àdduna bi dund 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 ba fi mu toll bi may ñëw ak li ci des, ñu ñaari baaraam ñu sutantee rek la ñu sutantee. Mu génn benn bis waxtu takkusaani suuf, jant bi waaj a xonq, mu ne gis ngeen fii jant bi toll, ñu ne ko waaw. Mu ne li des ci mu so ak li mu weesu ba mu fenkee ba léegi mu ngi mel ne àdduna ba mu tàmbalee ba léegi fi mu toll fii mu nekk ak li ci des noonu lañ ëppante. Ku nekk xam ne àdduna suuf si ba mu amee léegi ay milliards yi at, luy dund ba mu ci amee ak léegi di ay centaine milliers yi at, ba bi ci doomu aadama yi dëkk ak léegi mu mat ay junni junni at, ñuy dem ba doomu aadama mi ci dëkkoon di wëlbati di soppiku ci ak dundam, suñu borom tàmbalee ci ba humanité nekkee ci enfance am ci ndawam, mu di leen indil naka jekk diine ji d'accord ak seen xel, tolloog seen civilisation ak seen itte. Waxtu woo xamee ne weesu na marxala boobu, mu indi beneen yonant bu indi jeneen diine ju gën a mat ci ni doomu aadama mate, ni mu gën a mate ci kaw suuf, ni mu amee expérience, ni mu yàggee, ni mu toppatoo xam-xam ba fi mu àgg, ba ñuy agsi ci diine l'islam mu gën a mat ci diine yi. Ni nga xamee ne état bi enseignement yi, enseignement primaire mu tolloog le judaïsme, enseignement secondaire tolloog christianisme, ba ci enseignement supérieur tolloog l'islam, nga xam ne doomu aadama àgg na ci maturité ba mu indi ko diine joo xam ne ba feeg nit a ngi ci suuf di dox du ko weesu mukk, du mentalité, du civilisation, du daraam. Alquran rawe science ay millénaires siècle yoo xam ne fuñ toll di découvrir ay réalités yoo xam ne daan ko waxtaane bu ci kanamee. Nit nag bañ ko tuddee sàqalee ni moom ak jinne ngir seen mën-mën bu bari, seen itte ca la ñu bëgg, seen xel mu rëy ca la leen ko jaral, ba ñu tuddee leen ñaari way ndigg bopp yi, ñoom nit ak jinne. Du ñu dañ ñoom ñaar di soforloo ci suuf si, mu di lu baax ak lu bon, mu di lu bëgg lu dëng, mu di lu neex ak lu naqari, mu di lu mu doon. Nit di gën a mat, nit ñi gën koo topp, am ci seen wet ñeneen ñoo xam ne na la dëng gay mate, na la pexe yay baree, na la itte jay mate ci yàq rek. Wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujadilukum, waaye wa in atahtumuhum innakum la mushrikuuna. Suñu borom nee na seytaane yi mu sàkk yulli leen ci suuf si, ñu fekk fi nit ñi, te seen itte du lu dul réeral texee duñ ko ëllëg. Dañuy sax ñu lëkkoog ñoom ci nit ñi ay xalaat yu xóot yu ñaaw yoo xam ne nit ki ko xamul daf koy jàppee lu dëng wala lu yàq xelam ba indi ko ci sàkka, fekk dara du ca dëgg. Bu ngeen leen toppee nag, innakum la mushrikuuna. Nit ci mën-mënam bu bari, ndax nit bi mu njëkkee wàcc ci suuf muy aadama, keroog lañu indi xam-xam ak yar, ñoom ñaar ñu war a ànd ba faw, buñ tàggoo rek sikk am. Bu xam-xam kese demee ñu wëcc fële yar, nit mujj di seytaane rek soo xam ne lu bon lay fexe te day bari kàttan. Bu ab yar matee ñu wëcc xam-xam gannaaw, nit mujj di benn borom benn bët, parce que boo xam ne genn wet rek lay gisee wala muy gumba.
Ñu dem nag ba doomu aadama def toor wu mag, moo di wacc fële ab yar, wacc fële gëm, topp xam-xam, ba Yàlla may ko kàttan li ma doon waxtaane léegi, ñu not géej gi, not jéeri yi, not jaww ji, not kaw ak suuf ci jëy suñu borom. Nga xam ne boo sopp woon adduna ci lu matul 1000 at, sopp ko léegi nga gis ne doomu aadama yi sopp ko nañ ci zahir ak ci baatin, sopp ko nañ ci seen melo, seen dund, sopp ko ci seen kanam, sopp ko ci seen yére, lépp di tegtale ak jeng jëm fay lore ak fàtte fay jëriñ. Yàqu-yàqu yu bari lool, ñu feeñal dorog, jële fi sàngara, feeñal wërë, feeñal xeeti jëfandiku yoo xam ne yi day delloo nit ca daraja ja ko Yàlla tegoon, daf koy delloo ba mu gën a suufe, muy laqad xalaqna l-insaana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala saafiliina. Radadnaahu asfala saafiliina, bind na nit ca bindin bu gën a rafet. Nga xam ne doomu aadama bu ko Yàlla bindee lépp lu mu bind sàkk na ca loola def ci doomu aadama, mu boole melaw malaayika ak melaw baahima ak melaw woo xam ne kenn fekk ci moom rek moo ko yeyoo, moo ko wéetoo. Nga xam ne mën naa dem ba mel ni malaayika yi ci jege boromam, mën naa dem ba gën a xam lu Yàlla malaayika yi, waaye mën naa dellu gannaaw itam ba mu xaj gën ko, mbaam ko gën ko, lépp gën ko. Mooy su ma radadnaahu asfala saafiliina ci yàqu-yàqu yii ma lim bu ko toppee. Nit di woddoo woddiin wu jëkkul, woo xam ne du woddiinu lislaam, di wax waxin woo xam ne du waxinu lislaam, te lislaam ñëw réglé dundam gépp, na muy doxe, na muy waxe, na muy dajee ay moroomam, na muy jëflanteeg ñoom, fam leen war a teg, la muy lekk, la muy bàyyi, la muy sol, loolu lépp ñu sànni ko fële. Wax ju ñaaw, moo xam saaga la, moo xam xaste la, moo xam jëw, moo xam rambaaj, lamiñ bi daal di tekki ko, ndax amatul lu ko tënk, ndax ragal Yàlla rek ko mën a tënk. Cër yi nga xam ne cër bu ci nekk yomal xiyam da ngay wax, te cër bu ci nekk ñu ngi koy faral di waxe, bunt daf caa ubbi ko ba ci xol, xam ne jëf ji muy jëf jëpp day jeexital ci xol, daf ciy indi ay tâche yu lëndëm, lu loxo jëf, lu tànk jëf, lu lamiñ wax, lu bët xool, lu nopp dégg, lépp day marqué yi ci xol. Bu xol buñ ko dul fóot day mujj dang. Fi mu nekk ñu ñu seetatuñu li ñuy lekk, seetatuñu li ñuy sol, seetatuñu li ñuy wax ak na ñuy waxe, seetatuñu li ñuy jëf, di wax lu amul, di wuruj, di wor, di jëw, di rambaaj, di reetaan ku ñu yaakaar ne ñoo la tane, defe ne ñoo gën ñëpp. Lépp du lu araam, du lu tere. Naka noonu lekk alal yi sa moroomum jaam ci loo xam ne seddul xolam, moo xam da nga carte moom ba dàq ko lekk ko, wala da nga koo lekk naaxsaayal ko bañ ko fay, wala da nga koo nax wax ko lu amul ba mu jox la loo xam ne bu dul woon loo nga ko wax du la ko jox, wala nga melowoo melowoo xam ne dañ la teg ku baax ba ne kii waaye Yàlla la, naa ko jox sama alal ji ngir Yàlla, fekk na nga wane meluloo ni mu di ay war. Ba ci aada yoo xam ne day tax nit ñi di lekk lu leen lewul, warugar yi ñuy joxe, joxe 100 di laaj 1000 wala ngay laaj 2000 riba la, te aada woo nañ ko ba defee ne mënuñu ko bàyyi, ba jigéen ñi fasatuñ ko yéene bàyyi ndax ragal seeni morom ak ragal ku leen ŋàññ wala ku leen xeeb wala ku leen yàpp, te la ñuy daw day fa ñuy daanu ci ko yées. Mëbët mu gudd mel na ku dul fi dul jóg mukk, mel na ku dul jóg mukk di mëbët, mëbët mu jëm ay at, xam ne mooy li seytaane gën a bëgg ngir dee man laa bett rek, nga fàtte dee nag ba faw ba boolee too ko say mbir. Mu ne de li kulli janbin masra'u, jëmm ju ne daañu wax ba mu xóot ñu suul la ci suuf, xamuloo ban bis lay doon, xamuloo kañ la. Te dee moomu bokk na ci li gën a mën a mat a ittewoo, gën a mat a fàttaliku. Sallallahu alayhi wa sallam bu ñu masee tagg nit Ci ragal Yàlla ak farlu ak jaamu danañ laaj ndax naka ngeen ko fekk ci fàttaliku dee. Buñ ko ne duñ dégg mu di ko faral di fàttaliku dee, mu ne fa ngeen ko teg néewu fa. Waaye buñ ko ne kooku day dee di jëp ci xelam, di jëp ci lamiñam, mu ne waajaa ngoog. Mu ne dee day tàmm nañ ko ba dootuñu tiital liñ ca dul liñ ca jaare bu la tax. Mais wextanu dee, waxtu ruu ji génn ci yaram, mboolem pepp bu nekk ci yaram bi, moo xam yàpp la wala deret la wala yax wala yuq wala yu pepp bu ci nekk dana xar xarte loo xam ne bu doon ci nit ci tolluwul foofa, buñ ko ko tegee rek du ko àttan. Benn pepp bu ci nekk, waxuma laak nag mboolem yaram yëpp di xar xarte loo xam ne dara mënu ko dékku ci àdduna lu dul ci ne ci sukuraat te mënu ko du ko dékku ngir sagoom. Mu ne nekk ci ndee bu yemoon ci loolu rek day sëkk musiba ci jëmm bi nga xam ne dafa tëdd, ruuxam gi tàggoo di génn ci moom te dootu dellu si. Malaaka mi muy jàkkaar lool ñu rocc ruu bi, aw meloom ni ko jàkk rek doy na mbugal. Te ci dina ci tiit tiitaange joo xam ne bu dee doon ñaar wala ñett dana dee junni yoon foofu. Nga xam nga ne jinne sax bu la fas yéenee def lu bon, boo ko gisee boo ko jógee dootoo doon nit boo jommee. Te jinne bu gisee malaayika jombi, rawatina nag malaayika mi nga xam ne dañ koo xaroo ngir mbugal, mu waaje la gën a raglu ci jëmmam ca lam am, teewoo ko ci kanamu doomu aadama ji tàggoo di génn àdduna. Mu janloo moom janloog meloon jëf yi, jëf yu ñaaw yi nag li meloo malaayika muy raglu raglu raglu, jëf yu ñaaw yoo ko gën a raglu. Jëf yi mu jëfoon yépp day teew ci kanamam, dox digganteem ak leeru Yàlla, dox digganteem ak lëndëm Yàlla, kàttanu Yàlla ak yërmandeem. Safaraw teqalikoo dal di takk. Loolu boo dëkkoon ci béréb, xamuloo lu dul béréb boobu, li nga bëgg lépp ci la nekk, ak ñi nga bëgg ñëpp, ak ñi la gën a bëgg ñëpp, nga xëy di tàggoog ñoom te dootoo leen gisati mukk. Dana nekk naqar ci yow woo xam ne ak tiis dana doy waar. Mu ne génn àddinaa ko raw, ndax àdduna bi nga nekkoon nga xam ne xamuloo lu dul moom, sa lépp miin ko, say bët, say nopp, say cër, lépp miin àdduna, li nga amoon lépp nekk, nga di tàggoog yooyu de wan ko gannaaw bàyyi ko fi, dara gënu koo tiis. Xam ngeen ne ñaari nit bu ñu amoon kenn ku nekk 1000, kenn ki ñu fab ci junneem bi 300, kii ñu fab ci junneem bi 800. Xam ngeen ne ki ñàkk 800 ci junneem day moo ëpp naqar ki ci ñàkk 300, rawatina nag ki ñu fab junneem bépp jël ko ci moom. Ngeen xam ne ko nit ki ni mu gën a amee bànneex ci àdduna, ni mu gën a barilee ci àdduna, ni mu gën a bare ay soppee ak lu mu bëgg ci àdduna, bis bu koy tàggu te dootu ko gisati mukk, dana doy naqar, dana doy tiis, dana doy fitna. Nga jëm ci béréb boobu nii, béréb bu rek boo xamul lu fa nekk lu mu doon. Xam nga ne loolu day lu doy doy waar la. Ñu des ci li nekk sukuraat di ko yàggal bàkkaar. Bàkkaar jël na dox bi muy dox sa diggante yërmande Yàlla ak leer ak yërmande malaayika muy jëm ci sa ruu bi, waaye yan bu diis lay doon. Xam ngeen ne ci yenu 8 kilo, ci yenu 20 kilo ko gën a diis. Kon ñaar ñi bokk di génn àddina, ci gën a bari bàkkaar moo gën a diis. Dana bëgg a yenn ko te du yenn ko mukk, yan bu takk ci boppam lay doon, du ko yenn ko mukk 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 ba saa taxaw. Kon doomu aadama bi war na xalaat xarte yooyu nga xam ne molécule bu nekk ci yaramam mu ngi koy xar, nga xam ne benn nit attanu ko, yaramam yëpp def ko, mu boole ko malaaka mi muy janlool ak melaw mu mel ak jëfam yu ñaaw yooyu ak mu mel ak teqli ko yooyu muy teqli ko bi mu bëggoon lépp. Laa xayra xayrun ba'dahu naaru wala sharrun bi sharrin ba'dahu aljannatu la. Nee na bépp bànneex, jëpp xéewal, jëpp teraanga bu mu doon soo xam ne safaraa koy mujj, day dañ rek safara ñëw tegu ca, du bànneex, du am-am, du mbëgg.
Waaye yépp tiis, yépp naqar, bépp coono, bépp métit boo xam ne àjjanaa cay tegu, du métit, du coono, du naqar. Doomu aadama bi wax koo xamee ne mu ngi tëdd ci lal bi muy génne àdduna, lal bi muy faatoo, dana fàtte bépp xéwal bu mas a am, bépp teraanga bu mas a am. Dana rëcc lépp lu mu bànneex woon ci àdduna, dana rëcc lépp lu mu bëggoon ci àdduna, dana rëcc lépp lu rafetoon mu jàndoog moom. Ndax yooyu yëpp ay gaaf lay, la mu gënoon a bëgg lay gën a sib, la mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a sib keroog ci diggante boobu. Day jànloog lalam bu rafet bi xam ne dootu ci tëddati mukk, jànloog néegam bu rafet bi xam ne dootu ci dugg mukk, daf ko fiy wan gannaaw dem dugg biir suuf. Xaritam yooyu, doomam yooyu, soxnaam yooyu, lépp day tàggoo ñoom ba faw, lépp lay wan gannaaw. Bu keroogee lépp lu mu defoon ngir jaamu Yàlla rek dana ko rëccu. Lu ñëwati leneen, lu ñëwati gën a métti, guddi gi njëkk bu doomu aadama njëkk fanaan ci bàmmeel, guddi gi njëkk ci bàmmeel, dara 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 melul ne moom, dara amul dara lu mel ne moom. Ku ko dul xalaat lu la neex defal, waaye faaw nga jaari ko, foo mën a jaar dañ ci jaari. Doomu aadama bu nekk reer, làmb lalam fas yéene nelaw, nga làmb sa kanam dajuloo lu dul koosu bàmmeel, nga làmb sa gannaaw dajuloo lu dul koosu bàmmeel. Dootoo lekk lu dul daani malaayika, doo naan lu dul daani malaayika. Li nga defoon lépp la ñuy seet. Bu ñu lee bindal fi nga jaaroon keroog ba nga juddoo ba bi nga duggee fii, nga ne aw ma xalima, ñu ne la sa baaraam bi mooy sa xalima, aw ma daa, ñu ne sa gémmiñ gi sa taflit bi mooy sa xalima, nga ne aw ma këyit bu ma bind, ñu ne sa càngaay bi mooy sa këyit. Nga bind keroog bi nga ne bi nga juddoo daanu suuf ne bee, nga bind la tàmbalee foofa ba keroog bi sa ruu bi génnee lépp da nga ko bind. Buñ wax mbiru mbugalu bàmmeel, Yàlla na ko Yàlla umpaleel. Li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbugalum bàmmeel. Yàlla na ci Yàlla musal jaam. Loolu moom dara jaru ko, dara dara àdduna jaru ko, dara dara amul dara lu ko jar. Lu koy waral? Bàkkaar. Bàkkaar nag, li nga xamee ne mbugal mooy saafaraam, li nga xamee ne ku lekk posen dee, li nga xamee ne posen noonu lay xëcce dee, noonu la bàkkaar di xëcce mbugal. Ak xeetu bàkkaar wu mu doon, ak xeetu mbugal wu muy xëcc, du dañ. Loo tax ne nit ki kon li koy tax a mucc fii la koy sabab loo. Pexe yu bari yi nit am, pexe yi muy wute xaalis, pexe yi muy fexee ba am la mu bëgg, bu ko fexee jub, Yàlla dimbali ko mu jub. Nit ki bu fexee ba fu muy jaar rek mu xam ko, di dem ci béréb yoo xam ne daf koy dégg lu koy fàttali ëllëg ak lu koy delloo ci Yàlla. Wattandiku li ñu tudde majaalisu saqaawa, mooy jataay yi nga xam ne jataay yi texee bi la, jataay bi lay fàttaloo Yàlla, di la fàttaloo sa ëllëg, nga wattandiku ko wala nga di ko néewal. Kon pexe yooyu nga xam ne Yàlla jox na ko doomu aadama, lu mu bëgg lu mu doon rek am na pexe yoo xam ne moom la ko bëgg wuti. Bu fekkoon ne pexe yooyu yëpp jëmale na ko ci jéem a jub ngir mucc ëllëg, ni ma ko waxee rek, Yàlla dina ko dimbali mu mucc. Ndax li la wut xaalis jaral, li la wut jàmm jaral, bu la ko jub jaralee nga da nga jub. Mu te yar boppam de, ndax àdduna bis bu ne bind bu tooy la. Lépp loo gis nit def ko mu lor ko, nga wattandiku ko, ndax bu dee ci saa si la ko lor, bu ëllëgee da nga ko wattandiku. Soo séenee lu lay lor ci àdduna lu mu doon nga daw, soo séenee gaynde daw, soo séenee oto buy ñëw nga jàdd tali bi, soo gisee safara doo ci dugal sa loxo, bu kër di tàkk nga génn. Noonu ngay watoo sa yaram wii nga war a wat, nga war a watoo sa roo gi nga xam ne mooy yëg texee di ëllëg ak mbugal moo ko war a raw. Kon di dellu ci Yàlla waxtu wu nekk, di ko fàttaliku, di jéggalu, di tuub, tey delloo ci sa xel, te bañ a waru, bañ a sàggan. Bokk na ci li am njëriñ, lu ko waxe woon rek, béréb bi texe yi, te mooy béréb bi turu Yàlla yi, béréb bi waare yi, béréb bi jàng alquran yi, ziyaare bàmmeel yi, ziyaare nit ñi lay waar, Ak tey jàng alquran yépp, xol ni ñu koy faral di waxee toujours rek, dafa mel ne yére yi ngay sol day léeg-léeg day tilim, aajowoo raxas, naka noonu la xol bi aajowoo fóot. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mos am ku ñuy wax Hanzala, waxtaane nañ ko ci ay conférence yoon yu bari. Dafa duggoon ci marché bi ba mu séenee Sidna Abubakar radiyallahu anhu, dal ne naafaqa Hanzala. Moom Hanzala ci boppam mooy wax naafaqa Hanzala, Hanzala daal naafeq la, maanaam moom mu ne moom naafeq la. Sidna Abubakar ne ko déedéet, doo naafeq. Ne lu tax nga ne naafeq nga? Mu ne man damay bu ma toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy waare, damay mel ne maa ngi janloog ajjana, janloog safara ak arasa kursi, wax boo xam ne jóge naa ko dem ci kër gi di coow ak jigéen ñi, wala ma dem ci marché bi di waxaalee ko jënd, dellu melaat neneen. Bu ko laajoon sidna Abubakar sallallahu alayhi salatu alayhi ridwanullahi, te fekk yonent bi nekk dina ko tontu ci saasi, waaye booba gannaaw yonent bi ngi fi, dafa jàpp ci loxoom bañ àgg fekk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog, mu ne ko nekk li nga ma waxoon wax ko yonent bi, mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Hanzala, ni ngeen di mel di ngeen toogee fi man, bu ngeen ko mënoon a wéyee mel noonu, kon da ngeen di saafonte malaayika yi. Waaye nag léeg-léeg rek ngeen di ko bari, di bari jataayoo man, di yàgg bari lu mel noonu, bu yàggee baax. Hanzala moomu mujj na topp loolu ba di saafonte malaayika yi. Imraan ibn Husayn bi mu déggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nattu day yëkkati jaam di dindi kiiraay yi dox digganteem ak boroomam bu muñee te xam ne Yàllaa ko ko teg ba muy jàlloo kéemaani boroomam. Imraan sax ci loolu, suñu borom di ko nattu ay métit, mu di ko muñ bay jàlloog malaayika yi, di nuyoo ak ñoom, di joxanteeg ñoom loxo, di dégg li ñuy wax. Benn bis benn taab dal ko bu metti, muy muñ ba mu yàgg ñu ne ko soo ko ñaasee rek dana wér, mu dem ñaas ko, gisatul malaayika, déggatul malaaka. Mu di ko jooy ay weer ba suñu borom tegaat ko beneen taab boo xam ne ñetti taab yu gën a metti bi woon, mu continué ko ba delluwaat melaat na meloon, continué mbuñ ko ba suñu borom wéral taab yi. Xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci taxawaay yu bari day wane ne daray adduna jarul daray alaxira. Noonu nga xam ne xol toujours day laaj ku ko xacc, ku ko fóot. Lu bari ci suuf yoone yi dañ daan def waxtu woo xam ne jaamu nañu Yàlla. Xam ngeen ne doomu adama day yokkat, day dem ba tàyyi, ba sonn ci jaamu Yàlla bi. Bu ñu demee seeti ku ñuy wax Muhammad ibn Wasi, ci melaw ko Yàlla melal, ci ragal Yàlla ak farlu ak jub, buñ ko gisee rek dal di sawaraat ay semaine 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 di jaamu Yàlla te dootuñu noppalu. Ngeen xam ne kon jaxasoog ñu baax ñi am na njëriñ lool te baax na lool. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa ida maatu intabahu, nit ñi dañuy nelaw de, waaye bu ñu dee daañu yeewu. Kon nga xam nit ñi nëbb nañ leen secret yépp yi ñu gis yépp, la cay mujj ak la muy indi umpale nañ ko, moo tax ñu ñeme Yàlla. Waaye Yàlla kenn ñemewu ko, gaynde sax nit ñi dañ koo ragal, waxuma la ak Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Waaye nag bu ñu dee ba ñu ñori kiiraay yooyu nekkoon seen diggante ak xaqaaxiq yi ak réalité yi, bu keroogee daañu yeewu yeewu te boo xam ne dañu naan jar xam lépp. Waaye bu boobaa lu muy jëriñati? Bu keroogee mbootum alquran sax dana feeñ. Bu keroog bis boobaa benn secret dootul nëbb ci nga xam ne ci loo xam ne jaam war na koo gis. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu, nit ñi dañuy nelaw rek, waaye lay daañu yeewu, bu ñu deewee ku ci dee da nga yeewu. Mu ni yamutu maru ala ma aasha alayhi wa yuhsharu ala ma mata alayhi. Nit ca na mu dundee lay dee. Kon nag rafetalal li ngay dundee. Bu fekkente ne sa xol bi yépp yaa ngi ko aj ci àdduna, yaa ngi ko aj ci leneen loo xam ne du Yàlla, du yonent bi, du diine, du lu lay jëriñ ëllëg, melowoo sa xol bi melowoo ca la la dee di fekk. Ñi gën a tax ñu gën a ragal deewu betteel moo di loolu le fekk na la ngay xalaat xalaat yu ñaaw, te melowoo nga xam ne moo mujj ci sa xol daf ci sax. Kon nag doomu aadama bi bu fekkee ne julli na te gëm na dëgg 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 te fonk lislaam, julli gi muy julli, koor gi muy woor, mën na am kattan, mën na dëgër ci moom ba image yooyu mujj ci xolam mu deewaale ko, kattanu ngëm ak leeru ngëm gi effacé ko, waaye lu jafe lay doon. Kon nag ngir mën ne Yàlla ñu ngi ko gën a séenoo ci ki nga xam ne takkoo na noonu, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam du wax mukk caaxaan, te moo suñu borom nee na wa maa yantiqu anil hawa, du wax bakkanam, du wax lenn lu amul, te nee na nit ki ni mu dunde lay dee. Kon nag lépp loo bëggul, lépp melo boo xam ne bëgguloo dee fekk la ci, na nga fexe ba dindi ko, na nga fexe ba gaaw caa génn. Dañu ne na nga jëfal adduna, booy jëfal adduna na nga ko jëfal te xalaat ñi nga fi gàtt bi nga fi sax bi nga fi sax ni muy gàtte.
Ci kam ni nga fi sax rek na nga ko jëfale àdduna, na nga jëfale àllaaxira ca kam na ngay saxal ci àllaaxira, maanaam ni mu yàggee. Booy jëfal safara, na nga jëfal safara, maanaam booy mooy na gàttee ni nga xam ne bu ñu dugalee ci safara na nga fa mën a muñee yàggaayu muñ googu. Jëf ji na nga xatal itam jëf ji ba mu gàttee ni nga xam ne buñ la defoon ci safara da nga fa mën a muñee noonu. Kon yaakaar naa ne dana gàtt lool. Gannaaw nag wax yamutu maru ala ma aasha alayhi, nit ki ni mu dunde lay deexee, ni mu deexee it lay dekkee, melo wa mu deexee ca lay dekkee.